Ci yéeni kay.
Yegg si nañ ci, dañ ci dalal Omar Bun Xataab gi.
Mbokk yi, Sonko rajaxe na lépp. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne Sonko kay lépp lu woon di ay tabax amoon ci diggante Ndakaaru, Thiès ba ca diwaanu Ndar, lépp la rajaxe. Yéenekaay Front de Terre bi ne lépp la rasé. Le Soleil ne kay table rase la def ci lépp, moom kooku le di Ousmane Sonko, jëm ci liggéey yi ñu doon amal ci diggante Ndakaaru, Thiès ak Ndar, rawatina ci waax yi ak tefes yi. Comité technique bi ñu dénk ci boobule liggéey ñeel lotissement yi, loolu lépp dañu kaa dakkal, yamale ko jëm ci tabax yooyu la ñu fa doon amal. Lépp lu woon di ay lotissement, yéenekaay bi di Les Échos ne nguur gi daka annulé, dakkal ko jëm ci tabax yooyu li doon amal. Loolu nag dina indil boroom kër yi bari, rawatina ñi doon manee bari ak ouvrier, ñu gën di nekk ci jaaxle, ndax ci loolu le lan doon teddee. Li ñeel mbir moomi le, nguur gi demul dikkul, fa mu taxaw rek la taxaw. Le Quotidien ne premier ministre Ousmane Sonko ci weeru janvier atum 2025 la jëloon boobule dogal. Ba tey ji ña ngay tendeefal xaar ba waxtu yi ñu dellu si waat ci, mooy wane li lan doon def lépp sottiwul, moo tax ñu tàmbaliwaat ko ci dakkal liggéey yooyu le di am ci domaine public maritime bi, rawatina li ko jëlee Ndakaaru jàpp Géejawaay ba Malika, naka noonu diwaanu Kajoor ak diwaanu Ndar. Nguur gi taxaw na ci bépp liggéey boo xam ne dañ ko fa doon amal te jaarul yoon rek ci ay lotissement, ñu dakkal ko. Yéenekaay bi di Yor Yor ne li jëm ci ndëngate ci wàlluk suuf ak ni ñu koy séddalee ci mim réew di Sénégal ak njublaŋ yu ci ne, Yor Yor ne premier ministre Ousmane Sonko fas yéene na jubbanti lépp ci ŋàbbinu suuf ci mim réew di Sénégal. Coow li nag jeexagul ba léegi ci loi d'amnistie bu ne dañ koy neenal. Waa Pastef nag genn wàll gi dañ koy def loi interprétative. Yéenekaay bi di Walf Quotidien ne proposition de loi interprétative ci loi d'amnistie bi jur na ay coow, na ko noonu ay réero ak werante, ginnaaw ba Amadou Ba dugalee exposé des motifs bi, moom député bu Pastef. Yéenekaay bi jox kàddu Adjuma Touré di docteur en droit ne loi bi kay bu dee ni leer na te amul benn werante, lu leer naa ñi kay jarul ñu koy niitaat, dañ ko war a bàyyi na mu demee, waaye jarul ñu def ab loi interprétative. Boobule loi, yéenekaay bi di surtout aané tax na ñi ngay songee Pastef fu ne, rawatina waa FRAPP ak ñi fare ci kujje geeg ñoom Thierno Alassane Sall, ndaxte dañoo gis ne boobule loi jalgati la jëm ci wàllu yoon, maanaam day boddi ñenn ñi, dëggal ñenn ñi. Loi d'amnistie bi, yéenekaay bi di Vox Pop ne révision partielle biñ ci nar a amal tax na ñenn ñi génn di xund, moo tax ñu ciy laaj laaj yu bari ci yéenekaay bi di Enquête di loi Amadou Ba. Boobule loi Amadou Ba, Le Quotidien ne wàccee na Amadou Ba ci suuf. Moo tax Thierno Alassane Sall jug ci yéenekaay bi di Laas fa ne dal ci kaw waa Pastef, ndaxte Thierno dafa gis ni loi boobule lépp lañ war a dindi. Moom ak maître El Hadji Oumar Youm bu Macky Sall, moom mi wotoon loi bi, tey jii mooy waxaat ci boobule loi ngir mën a dindi lépp. Jommi amul heure. Moo tax Tahirou Sarr, yéenekaay bi di L'Observateur ne ginnaaw bon ko jàppee moom ak Farba Ngom, yéenekaay groupe Futurs Médias bi ne ginnaaw caution bu njëkk, moom homme d'affaires bi yëkkatiwaat na caution bu toll ci 419 milliards ci kopparu CFA. Boobule xaalis mi ngi ko déposé ci taabalu agent judiciaire de l'État, lépp ngir ñu mën ko bàyyi mu féex. Moom kookale di Tahirou Sarr mi nekk ci kaso bi. Keneen ku njort ni bu deful nànk mën na ko fekk ji di Moustapha Diop. Moustapha Diop di maire bu Louga, ñu tudd ko ci mbiri Tabaski Ngom, fas yéene nañu futti malaanu kirlayam ci Assemblée nationale. Moom kookale di Moustapha Diop am jaar-jaar boo xam ne bari na coow loolu, moom xale xaalis fa mu jugee ba ni mu nekkee jëwriñ ci nguurug Macky Sall, lépp yéenekaay groupe Futurs Médias bi dikkaat na ci ak ñun. Ginnaaw milliards yi bari yi ñuy faral di ko ci tudd, milliards yu toll ci 49 yu kos la yéenekaay bi di Libération dikk ak ñun ne fisc bi jamono yi teg na ko bët, fas na ko jël. Jëlul ndam li moom kooku le di maître Augustin Senghor, ginnaaw toogaay ba mu bëggoon ci conseil bu FIFA. Yéenekaay bi di Le Soleil ne maître Senghor di président fédération sénégalaise bu football, la mu doon xëccu ca FIFA mujj kaa jot, moo tax ñàkk na toogaay ba ca FIFA, teg ci démissionné ca CAF. Ginnaaw démission boobule, maître Augustin Senghor ne la ko xañ mbir mi mooy naataangoom yu Afrique, ñoom ñoo ko xeex, ndaxte ñoo ko waroon jox seen baat te joxuñu ko. Moo tax maître Augustin Senghor gedd lépp. Yéenekaay bi di Tribune Sport, maître Senghor ne moom membre simple bu CAF lay doon, ndaxte mënta wéy di jiite ay nit ñoo xam ne wóoluwuñ ko te ba mu soxlaa joxuñu ko. Moo tax yéenekaay bi di Walf Quotidien ne mbiri maître Augustin Senghor mu ngay wéy di gën di compliqué, ndaxte ginnaaw togg ba mu ñàkk ca FIFA ak démission ba mu def ci CAF, bu ñu deful nànk dina ñàkk fédération sénégalaise bu football, maanaam ñàkk buubu ñàkk buum gi.